Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site d'information bi di Sénégal 7 TV, sénégal7.com, d'ici et de la diaspora. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di am mbégte ak contentement di leen dalal chaque fois si xew-xew diine yi. Xam ngeen ne ñu ngi si waxtu wi nga xam ne kon moom mooy guddi gi nga xam ni wala jamono ji ñuy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina fii si dëkk bu sell bi di Medina Baye. Loolu moo tax Sénégal 7 daf leen di taxaw à chaque fois si xew-xew bi. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax daal di teew fi nga xam ne kon mooy Coofak, fii si Kaolack, nga xam ne soriwul dara ak Medina Baye. Ñu am plaisir daal di seet si ki nga xam ne moom mooy Imam Ndongo Sarr, ngir ñu waxtaanee spécial Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Kan mooy Baye Niass, yan mooy jàngaleem ak bëgg bi nga xam ne bëggoon na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd seeg nag ay muxaddam yoo xam ne kon ay muxaddam Maolana Cheikh Ibrahima lañ, ñiy yor ay institut. Su ko defee rek ñu waxtaanee jëmm Maolana Cheikh Ibrahima ak guddi gàmmu gi, waaye tamit wàccaayu gàmmuwaat bi nga xam ne kon dafay am solo lool. Gannaaw ba ma leen présenté, parce que équipe la, day nekk lu am solo, ñu fas yéene ko def waxtaan Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi leen nuyu, Imam Ndongo Sarr, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñu lay seetaan si Sénégal 7, di am mbégte ak contentement bu baax a baax ñëw fi nga xam ne mooy sa kër.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم القيامة. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam. Ma bàyyi la rek nga présenté ma équipe bi laataa ñuy door soxtaan bi.
bu Baax baax Pape, di kontaan lool ci daje bi nga xam ne Yàlla moo ko defaree nii. Ndax dañoo ñëwoon pour leneen, dañoo ñëwoon pour waxtaan suñ biir ñun en tant que ay mbokki taalibe. Nga teew fi te boroom xam-xam fu mu teew rek war nañ koo màggal, war nañoo déglu ci moom. Ndax yoon sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax nekkal boroom xam-xam, boo nekkul boroom xam-xam nga nekk jàngkat wala ngay déglu wala ngay bëgg, dafay wane ne rek ne boroom xam-xam moom léppam rek njariñ la. Cheikh Tidiane daf ñu doon wax ne na ngeen jaxasoog laaj boroom xam-xam yi, na ngeen jaxasoog ñi nga xamante ne ay xukamaa u lañ, te booy ànd àndal ak kubaraa yi. Waaw, dégg ñi nekk fii nag ay ulamaa u lañ, ay kubaraa u lañ, ba pare ay xakim lañ. Donc ñetti mbir yëpp daje nañ. Cheikh Tidiane ni ñu waxoon ne nañ daj ñii, nañ ànd, nañ leen laaj kubaraa yi, ñu jaxasoo ak ñoom, xukamaa yi mu ne nga ànd ak ñoom. Yooyu ñett yi yëpp daje nañ fi, kon dañuy sant Yàlla ci loolu. Tamit mu nekk daje boo xam ne daje mbëggeel la. Te damay wax ne mbëggeel gi moom benn façon la rek, maanaam ñi ñëpp loo mënti bëgg ci àdduna, xamal ne mbëggeelu yonant nga bëgg ci loolu, soo ko xamee ak soo ko xamul. Waa ji doon na wax ne naqil fuaadaka haysu chita min al hawa fama al xubbu illa lil xabibi al awwali. Fu la neex yóbbu fa sa xol bi ci mbëggeel, waaye xamul ne bëggoo lu dul soppe bu njëkk ba. Te bu ñu waxee lépp lu ñu wax ne kii moo ci jiit rek, loolee xamal ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam le principe du premier mooy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu wax ne lii awaliyatu la rek, boo ko seetee da nga fekk ne yonant bi lañ ci jublu, boo ko xamee ak boo ko xamul. Ñu nekk ay nit yoo xamante ne dañoo yàgg ànd, dañoo yàgg ànd. Xam naa da nga fekkee waxtaan wu neex, waaye waxtaan wu doy waar, wu yéeme, ndax ay borom xam-xam ñoo toog daal. Kii mooy Ibrahim Thiam Rais, nekkoon secrétaire particulier bu Oustaz Ahmed Ba, waaye nekk boroom xam-xam ci jëmmi boppam, nekk koo xam ne Oustaz Ba wax na ci moom wax yu bëree bëri yoo xam ne yépp dafay tegtale ne kii ku kawe la. Man doxal na ma seyru, waaw, doxal na ma seyru, bindal na ma ay mbir, te jaare naa ci xamee ci lu bëree bëri ci mbir yooyu noonu. Daanañ toog di waxtaan diggante géeye ba fajar te duñ doyal. Donc xamante nañ bu baax a baax. Cheikh Tidiane Ba moo nekk nii, moom tamit nekk boroom xam-xam, nekk koo xam ne ku Yàlla may la ci wàllu yu bëree bëri, rawatina ci ñaanal nit ñi Yàlla, te defee ko ci anam boo xam ne anam bu sell la. Ma xam ko bu baax a baax, xam ko bu baax a baax. Mu nekk koo xam ne ku tabe la, ku bugg Yàlla la, te ku bugg xam-xam la.
Su ma gisee rek, li may njëkk laaj mooy ban téere nga may digal fan yi. Te bu ma ko waxee téere bi rek, dana ko gëstu. Te boo waxtaanee te ak moom ci ginnaaw, da nga fekk ne gëstu na téere bi. Nga xam ne tamit moom tamit boroom xam-xam la, di doomi boroom xam-xam. Xam ñëpp xam nañ Thierno Nourou Ba, nga xam ne muqaddam bu mag la woon biir Dakar, nekkoon muqaddamu Thierno Hassan Deme, jàngal ay nit ñu bëree bëree bëri, samp xadara ci jamono boo xamante ne jamono bu metti la. Su ma juumul, ay année 70 ba léegi mu ngi doxal mbiri Cheikh Ibrahim Niass biir Sébikotane. Mu nekk koo xam ne ku am solo la. Arab yi dañuy wax ne doom ju baax joo gis, su dee li aada xam lañ moom lañ jëfandikoo ci moom, xamal ne baay ju baax a ko jur. Loolu dafay feeñ ci moom. Waaye Cheikh Omarul Fouti mi moom tamit nekk boroom xam-xam, nekk muqaddam di jàngale, waaye nekk muqaddam boo xamante ne war nañ ko dóoree misaal yeneen muqaddam yi, ndax toogul rek di tëdd di nelaw. Da nga ko gis mu ngi def business am, mu ngi jaay, mu ngi jënd, mu ngi liggéey ngir am lu lew. Ndax Baye tere woon na, te dafa cité rek Cheikh Tidiane yi ci benn lettre bu mu doon wax ne bu leen am mébét ci li nekk ci loxoy taalibe yi. Waaw, ñàkk am mébét ci li nekk lekk ci loxoy taalibe yi nag, li koy maye mooy nga mën a am activité boo xam ne yaa ngi ci suturloo. Te loolu point bu intéressant la, te moom dafa nekk ci loolu. Keneen ki mooy Cheikh Gange, moom tamit mook Cheikh Tidiane Ba ñoo bokk daara duñ naanee, ndax ñoom sëriñ Abdul Baqi Dem mooy seen sëriñ, moo leen yar, moo leen tarbiya, moo leen jàngal ba gërëm leen. Gërëm gi nag, man fekkee naa fu mu ko waxee, man fekkee naa fu mu waxee ne gërëm na leen gërëm goo xamante ne xalab dootul nekk ci ginnaawam. Te taalibe bu sëriñam gërëm te xalabu ba ko, lu jafe la. Waaw, ba pay Yàlla bi dafa gaawee tarxis. Kon nag jotaay bi, wax dëgg Yàlla, même su fekkee ne mën nga ñëwoon jël si, man suma conscience mayuma ay boroom xam-xam yu toll nii nekk fi te duñ participer ci waxtaan yi.
Dëgg la, macha Allah, loolu am na solo. Kon rek ñu partagé li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi, bu ko defee moo ko internet ak taalibe yi nga xam ne kon ñu ngi ñuy suivre si diaspora bi, Angleterre, boo demee tamit si Afrique sowu jant aussi, bëri na ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima ñoo xam ne kon dañuy seetaan bu baax li nga xam ne moom mooy Sénégal 7. Kon ñu fas yéene ibbi waxtaan bi jëmale ko ci période gàmmu gi nga xam ne moom la ñu nekk, naka la Baye Niass doon gàmmoo, kan moom mooy jëmm Baye Niass si boppam, ak jàngale bi nga xam ne da ko doon jàngale, ay message am si wàllum développement ak vision bi nga xam ne kon Baye amoon na ko si wàllum Afrique aux Africains. Yooyu yëpp ma bëggoon ñu daal di ci waxtaan rek, su ko defee rek ñu bàyyi internet ñu daal di seetaan. Ma delloo leen micro bi, yéen doxal leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki taalibe yi ci biir Medina Baye, mbokki taalibe yi ci biir Sénégal, mbokki taalibe yi ci biir Afrique, waaye mbokki taalibe yi ci àdduna bi yépp, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, nuyoo boo xam ne ak ziyaara boo xam ne mu ngi gonge ko fii ci Markasul Faydati Medina Baye. Ñuy sant Yàlla ndax dajee gi ñu fi dajee ñun ci cadre sant Yàlla rek lañ koy aj, ndax mooy bunt bi gën a yaatu bi nga xam ne yaakaar nañ ne lii ñu dajee xëj na ci. Kon jotaay bi mën nañ koo tuddee jotaayu sant Yàlla kese. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi ñu tax a dajee, kooku bëgg ko, yaakaar naa ne duñ ci joxoñ kenn jëm ca ngay yéexamtalu. Zaatul xalili muhibbuha firdawsuhu wal mubghiduuna jahimuhum wal xussadu. Ya layta alxalila aaddani li qitaalihim xatta yamuuta qaribuhum wal abadu. Kenn ci shurafaa yi daf ne zaatul xalili, jëmmi Cheikh Ibrahim Niass ji radiyallahu anhu, te mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad, ndax moom ci boppam nee na saa yoo ma gisee rek yonent Yàlla Muhammad moom ngay gis ci sama ginnaaw, li fàddu ci man bi yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag jëmmi Cheikh Ibrahim Niass ji, muhibbuha, bëgg ko, firdawsuhu, mooy firdawsu aji bëgg ji. Te Cheikh Ibrahim ñi ko bëgg ñëpp ñu ngi ko bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ci ñëpp dafa woo ñëpp ci màggal yonent Yàlla Muhammad. Wax na ne su ngeen xamoon dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammadin, xaqiqata ilmin la wax, Azzamuhu wa majjadu. Nit ñi buñ xamoon dëgg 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 yonent la Muhammad mooy kan, ni kon mu ne danañ ko jox cër bi mu yelloo ci màggal ko ak kawel ko. Cheikh Ibrahim Niass moomu nag laa ne mbëggeelam moo ñu indi fii nii, te mbëggeel googu mu ngi balee ci bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji ne bëgg jëmi baay ji firdaws la ci aji bëgg ji. Mu ne nag wal mubghiduuna jahimuhum wal xussadu. Ñi ko bañ ne leen wóor ne bañ googu ñu bañ Cheikh Ibrahim Niass, ñi ak ñi ko iñaanee, wal mubghiduuna wal xussadu jahimuhum, maanaam ñi ko iñaanee ak ñi ko bañ ñëpp ne leen wóor ne loolu mooy seen jahim. Léegi nag mu teg ci ne laytal xalila aaddani li qitaalihim. Yelente woon Cheikh Ibrahim sëriñ bi, maanaam mu préparé ma, teg ma place boo xam ne damay jaamaarloog ñi ko bañ ñooñu. Laytal xalila aaddani li qitaalihim, mu ne xatta yamuuta qaribuhum wal abadu. Ñi ko bañ te sori koog ñi ko bañ te jege ko ñëpp ma faagaagal leen. Kon su ko defee bi mu waxee loolu pare, bàyyi daf ne ko anta daifun la taqdiru ala dalika, yow da ngaa néew doole, loolu mënoo ko. Cheikh Ibrahim Niass bëggul kenn koo xam ne dëgg-dëgg dafay yore anam yu mel noonu ci bëgg a faagal ñu, ndax su boobaa kan ngay jëriñ, su boobaa kan ngay jàngal, su boobaa kan ngay woo ci bëgg yonenteelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jotaay bi jotaayu sant Yàlla la, waaye jotaayu wane suñu bëggeel ci Cheikh Ibrahim Niass, ndax nit ki dëgg-dëgg su fekkee da nga ko bëgg, su la woowee da nga war a ñëw. Qiyaamul muhibbi, Cheikh Ibrahim dafa wax ci benn leetaram ne, dégg nga, alaamatul mahabbati qiyaamul muhibbi bi awamiri mahbubihi. Mu ne mandargaay mbëggeel, li lay xamal ne bëgg nga nit mooy nga taxaw ci ndiglay aji bëgg ji. Alaamatul mahabbati qiyaamul mahbubi, qiyaamul muhibbi bi awamiri mahbubihi. Aji bëgg ji dafay taxaw ci ndiglay kim bëgg. Mu ne wastixlaa ma murra min shuunihi wa xutubihi. Du yem ci loolu kese, waaye dafay jéem a neexlu lépp lu mu jàpp ne lu naqari la wala lu wex la ci ay mbiram ak i digleem. Bare nag mu ne wa man lam yuti la mahabbata lahu. Képp koo xam ne nangoo xoo topp ki nga bëgg, nangoo xoo wuyu ki nga bëgg su la woowee, nangoo xoo tere su bayee, su nangoo bàyyi su teree, nangoo def su diglee, dëgg-dëgg kooku mbëggeel nekk fa. Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moomu moo ñu fekk la si, te Cheikh Ibrahim moom moo ñu boole kii nga xam ne moom lañ toog a tey, muy al allaama al imam Ndagga Sarr, nga xam ne ñëpp réeréewuñu liggéey bi muy liggéey ci xadara bi. Ñi jege xam nañ ko, ñi sori xam nañ ko, góor ñi xam nañ ko, jigéen ñi xam nañ ko. Su ma bañoon a xaabaabal, mën naa wax ne xayawaanaat yeeg jamaadaat yëpp xam nañ liggéey bi muy liggéey ci xadara bi. Te Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci xam-xam la woo nit ñi. Gis nga coow lu bëri li ngay dégg ni yëpp li ko waral, barke bu bëri bi yëpp, dëkk bi embouteillage bi ngay gis ni, barke bu bëri bi yëpp, Cheikh Ibrahim ci xam-xam la woo ñëpp. Boo demee téere bi mu njëkk bind, démb maa ngi koy wax ci benn jotaay bu ñu amoon ak Cheikh Jalaluddin, ma ne Cheikh Ibrahim Niass téere bi mu njëkk bind mooy Ruuxul Ëdëb, 121 bayt. Boo seetee benn yoon la ci wax la budda, benn yoon. Te la budda ci xam-xam rek la ko wax, la budda an tuqaddima taalluma. Te moom loolu rek ci la nekk, jàng ak jàngale. Mos ba ma ko xamee ba léegi, mosuma gis imaam Ndaga Sarr mu orienté, maanaam mu dévier jëm ci leneen lu dul jàng ak jàngale, jéem a yee nit ñi. Boo demee internet, loolu rek ngay fekk muy def, jéem a jàngal nit ñi, nit ñi yeewu. Te bàyyi daf ne woon na ngeen jàng ndax ngeen def nit ñu ay nit. Xam nga waxut jàng leen ngir ngeen am ay poste, waxut jàng leen ngir ngeen mën a débat, waxut jàng leen ngir ngeen mën a werante, waxut jàng leen ngir ngeen mën a xuloo, waaye daf ne jàng leen ndax ngeen mën a def nit ñu ay nit. Li ci gën a garaaw nag mooy ku jàng ba pare gën a dof. Loolu mooy problème bi actuellement. Yow yaa ñu ne yaa jàng, yaa war a dimbali nit ñi, yaa war a yee nit ñi, waaye yow moomu noonu bu ñu seetee yow yaa gën a dof. Te Cheikh Ibrahim def ne woon jàng leen ndax ngeen def nit ñi ñuy nit. Cheikh Ibrahim téere bu njëkk a bind ci xam-xam rek, dégg nga, ngay fekk mu wax la budda. Seydi Mouhamed dafa indi ci benn téeréem, dégg nga, ci mawsuwa yi buddiyaati Cheikh Ibrahim, maanaam yi nga xam ne Baye, parce que Baye bu waxee la budda rek mooy la mu bëgg a wax ñor na ko. Dégg nga, la budda bu ko waxee rek la mu bëgg a wax ñor na ko dëgg. Te téere boobu ma lay wax, soo fa demee ci njël ba da ngay boo ne ñimaas ñimaas, da nga gis Baye mu ne la budda an tuqaddima taalluma. Manta ñàkk ci képp kuy nit, rawatina ngay ab jullit, rawatina ngay tiijaan, rawatina ngay taalibe, sama taalibe, da nga war a jàng. Jàng nga war a jiital, ci jàng nga war a commencé. Ñun nag duñ commencé ci foofu, ñun duñ commencé ci jàng. Te Baye waxoon na ci benn waxu wolof ne doomoo tàmbalee ca tàmbalee kaay ga, jaar fa baay ba jaaroon, dégg yi ko jamoon jam la, nga àgg door a nekk di baay ba. Mu ne léegi nag contraire bi moo am, doo jaar fa sa baay jaaroon, dégg yi ko jamoon jamuñ la, nga xëy rek ne man maay sama baay.
Nga bëgg nit ñi nañ la fekk ci loolu, xam nga problème dafay daal di am. Cheikh Ibrahima wax na ci benn waxtaanam boo xam ne tamxarit la ko def, Ashura, mu ne yonent Yàlla Muhammad, formation bi ko Yàlla defal, képp ku bëgg a jëriñe jëriñu ci xeet bi, noonu nga war a def. Mooy iqra, daf ne ko jógal jàng. Mu jóg jàng ba pare, mooy ci li imaam nekk. Ba mu jàngee ba pare, mu ne ko qumil layla illa qalila, jógal nga dundal sa guddi, parce que dundal guddi mu lay may quwa baatiniya, mooy tax ku la sori ragal la, ku la jege ragal la, sa noon ragal la. Yonent Yàlla Muhammad amoon pouvoir bi romain yi amoon, mi perse yi amoon, mais lu tax ñu ragal ko? Mooy qumil layla, dundal guddi gi moo ko may quwa baatiniya. Ba mu pare nag, mu door ko wax ne ko qum fa anzir, jàngal, dundalal guddi, door mu door ko wax jógal waaraate. Bàyyi mu ne léegi nag problème bi mooy duñ jàng, duñ dundal guddi, dañu xëy rek di waaraate, moo tax impact bi du bëri. Kon Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, téere boobu la budda mu ngi ko wax jëmale ko ci jàng. Boo seetee ñaareelu yoon bi, ngëñ benn mbir la bàyyi gëñee ci téere bi, te mooy xam-xam. Fal ilmu umri hu imaamul amali kama ata an taha xayri rusuli. Kon ba tey ci gëñ, boo seetee téere bi, benn yoon la ci bàyyi gëñ, te ci xam-xam la ko def. La budda benn yoon la ko indi, te ci xam-xam la ko indi. Seydil Imam mii nag nga xam ne dafa woyof lool, ci ay mandargaam la bokk. Te gis nga woyof ci mandargaay càng yi la bokk. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Ci mandargaay sang daf cee bokk lu ñuy tuddee woyof. Xam nga wax ne léegi ne man defal naa ko lii, defal naa ko la, waaye moom li ma defal moom du ko wax. Dafay wax moom ne defal na ma lii, defal na ma lii, defal na ma lii. Keneen ku nekk rek mu ne defal na ma lii, defal na ma lii, waaye moom du wax ne maa ko defal nangam. Xam nga loolu lim lay jàngal, pourtant am na ñoo xam ne lu ñu la defal dañ la ko wax. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha, alquran la. Moom nag loolu moytu loolu moo tax du wax maa ko defal li, maa ko defal li, maa ko defal li. Waaye ñaata la jàngal imaam? Imaam ku ko déglu laa wax, loo mën a xam da nga xam loo xamutoon. Nekkal intellectuel bu la neex, jàngal domaine bu la neex, na nga am spécialité ci lu la neex, saa yoo ko dégloo da nga dégg ci moom loo mas a dégg, da nga xam ci moom loo mënta xam, loo mas a xam. Kon kooku noonu kay yaakaar naa ne moom ñun ñëpp ñoo ko war a ñaanal, nit ñëpp ko war a dimbale, ñëpp ko war a fekk si, ñëpp ko war a dooleel, ñëpp war a xam li mu bëgg, dégg nga, ñu nekk ca li muy woote, ñu wuyu ko, ndax su amee rek, dégg nga, lépp dafay baax. Kon imaam, jotaay bi ñun dañoo ñëwoon pour fekk si la, dégg nga, ziyaara si la, fekk fi ñii, dégg nga, waa 7 TV, Sénégal 7, Sénégal 7, dégg nga, far nga bëgg ñoo bàyyee jotaay bi, waaye duñ ko nangu. Li ma doon def ni nuyoo la. Sëñ Cheikh mu ngi ni toog, moom itam ñu xam ko lool, comme ni nga ko waxee, bëgguma guddal ci côté boobu. Waa xam ko lool lool lool. Maa ngi fàttaliku ca bu njëkk, benn bés maa ngi mas a ànd ak moom, maa ngi mas a ànd ak moom jógee Ouest Foire, ci yoon wu méttee méttee métti, di dem, di dem, te Medina Baye lañ doon dem. Medina Baye yoon wu métti sax, ñu jaar Mbuur Escale foofu sonn. Xam nga lu mel noonu, dégg nga, ku ko jaral, ku ko Baye Ñas jaral, ku ko Medina Baye jaral dem Medina, kooku bëgg na Baye. Te gis nga comme ni ma ko waxee, daatul xalili muhibbuha firdawsuhu wal mubghiduuna jahimu wal xusadu. Cheikh Omar a ngi nii, moom itam nekk borom xam-xam, dégg nga, boobu mag a mag a mag. Ku ki elu dafa ma nettali, mu ne ma jamono mawlid bi dafa def tànt bu mag ca buntu kër ga, dégg nga, fa lay defee lépp, mawlid bi yëpp fa la koy defee, fa lay wadifa, jëf photo baay bu mag a mag a mag nag, jëmmal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Xam nga loolu noonu dafa am solo, dafa am solo. Mbokk bi itam di Souleymane, moom itam li may wax ci Cheikh Omar moom lay wax ci moom. Maanaam gis nga ay nit bu ñu ànd te ànd bi yàgg, dafay firi la tax ñu ànd dëgg la. Ndax ay nit buñ bokkut fuñ jëm duñ mën a yàgg ci yoon, buñ bokkul luñ bëgg duñ mën a ànd ci yoon. Kon li tax ñu mën a ànd ànd bu yàgg te dëgër, ñun ñii, dafa fekk ne dañoo bokk luñ bëgg, dañoo bokk fuñ jëm. Yal na Yàlla sàmmal loolu ci barke Alquran. Ñu ngi lay ñaanale la mu dëgëral la, Yàlla sàmm la, aar la, mission bi nga nekk Yàlla dimbale la ba li nga bëgg nga dem ba yëg ne Yàlla mu ngi koy def. Radiyallahu anhu ci barke Baye. Jërëjëf, kontaan nañu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sayyidil awwalin wal axirin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne moo tax ñu daje fii. Te du ñun rek ñoo fi teew, ay nit jóge nañ ci barab yu fasantikoo ci dëkk àddina yépp, ñëw fii ci Madina di ndokkel Cheikh Ibrahim ci weer bi nga xamante ne tànn na ko mu debi weeru soppem, muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag moom mooy soppee Mawlaana Cheikh Ibrahima bi.
Waxuma sax dayo yonente bi ak nim yem ak leer gum leer ne moom la Yàlla njëkk amal, te ci leeram la Yàlla amalee mboolem kawnu gi. Waaye dayok yonente bi dama ci jàngatee ku yem ne Cheikh Ibrahim jeex ci yow takk ba mu ne su ma juróon ay doom yu góor yu bari dinaa leen tuddee yonente bi. Mel question def faa dugg, ne ko même junney doom sax, mu ne walaw balaxu alfan wa zaadu, doonte mat nañ 1000 dinaa leen tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa tamit benn waxam bu ma neex, mu ne fa malaktuhu zaati wa ruuhi wa nafsaha kaza ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka. Kon ñun bu ñu fi toogee di waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa xarwa, ndaxte ñun kiñ jeex ci moom def ñu moomale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nee ne sama jëmm ji ak bakkan bi ak ruuxu bi ak samay njaboot ak samay soppe ñi jafandu ci man yépp, moomale naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax taale baay bu ne am nga accès ci waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga possibilité, am nga isnu waxtaane Cheikh Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag képp ku jeex ci moom, ay ponkal yu la raw fuuf ëpp la cër jeexoon nañ ci moom. Ndaxte si njàngale baay wax na ci laame bi: basharat bil haadi nabiyuna turran mithla Muusa al kalimu baadil basaali. Dikk ak yonente bi, mboolem yonente yi wane nañ seen mbég ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amut kenn ku mos a opposé ñëw ak yonent, amut kenn ku bégut ci ñëw ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te waxuma la mujizaat yi, ni ki mel ne xar weer bi, ni ki mel ne def mujizaat comme ni ngeen ko xamee, waaye irxaasaat yi amoon keroog juddum bi, mboolem ñu ko fekkee woon ak kutub siira yi niñ jàngalee, xam na ni kii wane na ne moo raw, wane na ne mooy abul bashar, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xamante ne annoncé nañu nit sa juddu rek, nga ne ki la ko annoncé, yow moom goreel naa la ci annonce bi nga ma jox. Lalu buur yëpp damm, ndox mu yàgg taa ngiis, safar bu yàgg tàkk fay. Kon kooku bu ootem yegsee fii ci Madina, am jaamu Yàlla bu yenu mbootam jeex ci moom takk, am bésu anniversaire, am ay bés yu bari yum am ci lislaam, mu ne weeru yonente bu teroo na ngeen ndokkel Ibrahima, ndaxte weeram feeñ na. Loolu nag dañ ciy gisee jàngat ci jàngat yu bari. Ñun biñ fiy ñëw, dañuy ñëw seeti suñu ustaaz, suñu soppe, suñu xarit, ñëw fekk ay internet ñëw fi di ko laaj ci soppeem kum xam, koo xam ne ci moom lay dox, moom la bëgg a xam, muy Cheikh Ibrahim. Mu ne nag kaay leen ñu waxtaane Cheikh Ibrahim ak yonent bi, ndaxte Baay wax na ne aleykum bi hubbil xatmi wasaw li zikrihi, na ngeen bëgg xatmu bi, waaye na ngeen dox di jéegu di ko waxtaanee. Kon nag buñ fi ñëwee ñi invité ñu ba pare ñu ne kaay leen waxtaan Cheikh Ibrahim, loolu mooy li olof di wax oo nañ naar ci guuxam soow. Baay nag du ku ñuy bëgg, man dama ne Baay ku ñuy jeex ci moom la. Dañu bëgg Baay, dañu jeex ci Baay, te moom mooy ki nga xamante ne radiallahu taala anhu laay alquran bi wax ne yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Dama ne point boobu pour man Baay liggéey na ci lu yaatu ci wàllu xamante. Ñun ñëpp bokkuñu askan, bokkuñu gox, bokkuñu école buñ jàngee, bokkuñu daara, waaye xamante gi dëgg-dëgg leer na ma Cheikh Ibrahima Thiam mi ni ma ko bëggee, bëggee ma noonu ki ma bokkal ndey ak baay. Imaam mi ni ma bëggee, bëggee wut noonu ku mu bokkal ndey ak baay. Thierno Amadou Gange mi sama soppe, sama xarit, tuddee na ma doom te Baay Ñas moo tax ñu xamante. Cheikh Omar moom maag moom du ñu ñaar, kenn lañ, lépp Baay Ñas moo ko liggéey. Tey buñ fi dajee, ñu tëj suñu kër yi, ñëw màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bunt suñu soppee Cheikh Ibrahim, kon dañuy wax jërëjëfati Baay Ñas radiallahu taala anhu. Kon nag ñu ngi ndokkeel suñ bopp, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim. Imaam, yow yaa baax rek, waaye dëgg-dëgg yow boo toogee, boo addoo rek, pay bi moo addu. Am nga ndigal bi, am nga xam-xam bi, am nga yar bi, soppee ñëpp nga, sa jikko rafet na, sa xam-xam rafet na. Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ñu lay ñaanal Yàlla, yaakaar bi ñu am ci yow ak yaakaar bi pay bi am ci yow, Yàlla na yegg ak jàmm, yàlla na sotti ci jàmm. Moom lañ am si ñëpp. Cheikh Ibrahima Jim Thiam mi, ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, xam nañ ko ci yar, xam nañ ko ci nekk taalibe. Boo ko gisee rek sa xel dem ci taalibe Baay ni ma doon dégg comportement yi nii la. Baay waxoon na nañ jàng Ruhul Adab, buñ ko mënta jàng ñu xool ci Ibra Fall. Ibra Fall buñ ko waxee kon ci comme ci adab la. Adab moom mooy adab rek, mooy rafet kàddu, rafet jëflante, sax ci li Baay radiyallahu taala anhu reddoon. Kon nag bu ñuy tënk Mawlaana Cheikh Ibrahima ak yonente bi, wax na ne daal ki jeex soppe bi jeex na si ki nga xamante ne mooy soppem. Waaw, Baay dafa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man léeg-léeg Baay dama koy xaw a ñewente sax ci mbëggeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoul Malik Ibrahima Niass dañ ko ziyaar, dañ ko dem ziyaare ko. Mu ne keroog bi yonent bi Baay demee Makka ànd ak ñoom Papa Cheikh, dafa ñëw ci benn barab rek tëdd. Gaa yi di ko jéggi ba si yàgg mu ne leen: "Ndax doo leen ma protéger si nit ñi?" Ñoom Papa Cheikh taxaw ci wetam di ko dimbali bi mu jóg. Mu ne leen: "Ndax xam ngeen li tax ma tëdd fii?" Ñu ne ko déedéet. Ñu ne ko yonente bi mu jógee Arafa fii la njëkk a toog. Loolu kan moo ko wax? Baay radiyallahu taala anhu. Njàngale nag ñaar la. Am na koo xamante ne oto école la koy jàngee, jàngal ko ci document. Mais am na koo xamante ne day làng ci oto yi, te bu tee ñoom ñëppay mën dawal. Képp ku bëgg xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amoo sens mën dégg arab, mën def mu taala ak kutub yi, demal nga déglu Cheikh Ibrahim wala nga déglu toppee Cheikh Ibrahima yi. Jàngale nee na ko ni nu ne toog na saabe wax ne bakkan yonent nii la meloon, dox ko bi nii la meloon, guddutoon, gàttutoon. Loolu dëgg-dëgg kon won nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla may ñu fekkee déwén. Ñu ngi ziyaara njabootu Mawlaana Cheikh Ibrahima yëpp, di ñaanal Yàlla xalifa bi ak ay rakkam, yàlla na Yàlla yóbbu pay bi ci kanam yaa rabbi. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala marusi rahmatin lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiyallahu an sirril katmi wal xatmi mawlana Abil Abbasi Ahmad ibn Muhammad radiyallahu taala anhuma. Wa ridallahi taam an waarisi sirrihim ala itlaaqi abil fuyudaati hujjatil aarifin mawlana sir islam wa barakatil anam Xaaj Ibrahim ibn Alxaaj Abdullahi al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu taala anhuma. Yaa himmata shay uxduri lana bi hada almahdari wa taatufi bi nazratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur yu Sénégal 7 fu ñu mën a nekk ci alam bi. Di leen nuyu, di leen ndokkeel ci weer wi, di ndokkeel suñ sëriñ Mawlana Sër Islam Alxaaj Ibrahim Niass. Haniyan li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaaluhu hilaalu rabiin fii jaa Muhammadu fatama lana albushra wa amma nawaaluhu. Ñu ngi ndokkeel Baay, ñu ngi ndokkeel xalifa bi xaadimul umma, di ndokkeel imam Seydi Ali, imam Cheikh Tidiane Cissé naatiqu rasmi, dégg nga, Cheikh Mouhamadoul Mahi ak kilifay dëkk bi yëpp. Di nuyu suñ xarit, suñ njaatige imam Sarr mi nga xamante ne moo tax ñu daje fii nii tey, te ñëwoon ci buntu xarit fekke lii jotaay bi. Waaye comme ni ko mbokk yi waxee, ku tabe la, boroom xam-xam la, waaye tabe ba tabe ci daraja, loolu mooy dëgg-dëgg tab. Ndax nit mën naa tabe ci lépp am des daraja. Ndax bi ngeen ñëwee rek dafa wax ne comme samay xarit ñu ngi fi te ay soppe Cheikh Ibrahim lañ, ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ, kon dañ leen di boole ci émission bi ñu waxtaane gàmmu. Loolu nag beneen dars la tey boo xamante ne dëgg-dëgg xamoon nañ ko ci mbaax, xamoon nañ ko ci tab, xamoon nañ ko ci xam-xam, waaye jamono bu nekk muy gën di bees. Kon imaam, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, ñu ngi lay ndokkeel itam ci téere bi nga bind mu génn fan yi ci gàmmu gi. Dëgg-dëgg mbooleem borom xam-xam yi, mbooleem intellectuel yi ci naaxiya francia, ñi nga xamante ne français lañ ki, danañ ci gis seen bopp bu baax. Te loolu ñaar yi nga boole, maîtriser arabe, maîtriser français, moo la may loolu. Ñoo la ciy ndokkeel bu baax. Waaye laa garwa Journaliste bi dafa laajoon Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ne ko kan moo la jàngal, ndax ñun daal wax dëgg si Yàlla bi nga ñëwee fii ci dëkk bii ñun dañoo yéemu ci xam-xam ni nga koy joxee. Ndax waxoon na ne wal abdu qad laqiya ayna ilmi wa jaawul isnu biduni wahmi, dégg nga, fa hal absarat aynaaka misliya saayira suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. Dégg nga, bi mu ko laajee mu ne ko waalidi huwa ustaaz yi, suma baay mooy suma ustaaz. Mu ne ko Cheikh Ibrahimu azamu xujjatan lil xaaji inna al xaaja kaana azima. Cheikh Ibrahim mooy lay wi gën a jub pour ñoo xam Alaaji Abdoulaye Niass mi ko yar jàngal ko. Ci Cheikh Ibrahim mii ngay xamee ne Alaaji Abdoulaye Niass ku màggoon la. Ñun de fekke nañ, dégg nga, murabbil qawmi Oustaz Ahmed Ba, waaye buñ ko fekke wutoon, buñ la gisee gis Oustaz Thiam mii, danañ xam ne dëgg-dëgg danañ moo wax ne Imaam Ndaga Sarr mii mooy tax ñu xam ne Oustaz Ahmed Ba mi ko yar boroom xam-xam la woon. Ndax dëgg-dëgg gis nañ ni ngay joxe xam-xam, gis nañ itte bi nga ko jox, gis nañ xiima bi nga ko jox. Ñu lay ndokkeel ci loolu bu baax, di la ndokkeel ci weer wi, di nuyu suñ xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ba, comme ni ngeen ko waxee, di kilifa, di doomi kilifa, ndax baayam muqaddam Thierno Assane Deme, dégg bu nekkoon foofu ci Sébikotane ci Ndoyeen, taal fa faydu, moom itam wiraasa boobu la amee, di béy ci tool bi béy bu rafet, dégg nga, nekk nit ku baax, nit ku jub, nit ku sell, dégg nga. Waaye di nuyu suñ xarit Rais Oustaz Ibrahim Thiam. Rais ñu xam ko bu baax, muy doom ci Oustaz Ahmed Ba, dégg nga, di taalibe ci moom, nekkoon léppam, dégg nga, amee institut islamique, dégg nga, foofu ca Mbuur, di tasaare xam-xam foofu, di jàngal joomi jullit yi ñuy mokkal alquran, waaye di leen jàngal xam-xam, nekk ci géewi xam-xam yi. Dëgg-dëgg ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di ndokkeel itam suñu xarit, dégg nga, Thierno Gange, nga xamante ne moom itam ci waar wi la nekk ci lef bi, ndax Medina fii la yaroo, dégg nga, fii la jàngee, waaye lim jàng fii moom lay jëmmal ci dëkkam ci Poroxaan, waaye moom lay dëkk jëmmal ci Dakar gam nekk, dégg nga, ci lii rek lañ ko xam, dégg nga, wazifa, jàngale, nekk ci mbiri Maulana Cheikh Ibrahim Niass suba ngoon guddeeg bëccëg. Baay moomu nag moo wax ne inna alladina xaddamu ni naalu muraadahum saadatan wa maalu. Ñi nga xamante ne ñu ngi may xidmaal danañ am seen càkkutéef, wala am nañ seen càkkutéef ci teddaange ak ci alal yëpp danañ ko am. Ñu ngi yaakaar loolu ci bés yi, waaye ñu ngi yaakaar loolu ci Madina gi. Mel ni sujet bi mooy waxtaane gàmmu. Gàmmu nag ci Maulana Cheikh Ibrahim dafa nekk loo xamante ne université bu mag la, ndax doy na rek nga wax ne Sénégal gi wala Afrique wala sax ci àdduna bi di nga dégg ne benn sëriñ boo xamante ne dana màggal gane si yonent sallallahu alayhi wasallam ci bés bi, bés bi dellu siwaat mu defaat ngénte li. Dëgg-dëgg ñun gisaguñ ku ko def ku dul Maulana Cheikh Ibrahim. Loolu nag dafay dëggal mbëggeel, mbëggeel goo xamante ne mbëggeel gu yàgg la, mbëggeel gu cosaanu la, ndax xat saaba shawku nabi Mustafa al Adami la wax, dégg nga, faal tasilan min baadi du mooy dami. Mu ngi wax ci xasida boobu ne, dégg nga, mbëggeel gi ma bëgg yonantu dem na ba mbëggeel gi sax dafa bejjaaw. Jooy yi may jooy ndax bëgg ko, dégg nga, damay laaj sax ndax gannaaw gi ay deret ñëwut, dégg nga, ci rongoñ yi. Kon noonu la bëgge woon yonant bi. Mbëggeel gi wax na ci lu yaatu, wax na soo demee ci diiwaanam boobu da nga fekk, dégg nga, jaamiul jawaami mooy wax ci askanu yonantu xabada silku nisbatin nasabatu sunnatul Mustafa saduqul maqaali. Foofu ci ay maamam la dalee wax ko. Gannaaw gi, dégg nga, wax na ci leer gi, nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa wa aslul usuli wal anjaali, dégg nga, lam yazal nuuruhu bi aynil ilahi fi intiqaalin fil kawni baada intiqaali. Topp leer gi, wax ne leer gi moo njëkk sax exister existence, mooy cosaani cosaan yi, mooy bàyyi bàyyi, waaye mooy bàyyi doom yi. Kon mooy bàyyi aadama mi première baay, waaye ñi bàyyee ko ci aadama gannaaw gi yëpp leer googu moom mooy seen baay. Leeral na ko itam ci ay xasida yu bari. Wax na topp na leer gi ba leer gi ñëw ci Aminatu bintu Wahbin, wax na itam mat gi ni mu ko dikkee, wax na itam ñi ñëwoon pour rewle si, wax na fan la yonantu gane see àdduna, wax na ne siiba bi taalib la, dégg nga, te mooy xawlu jullu rijaali, dégg nga, noonu la ko toppee, topp ko, topp ko. Xam naa danañ ci delsi ndax imaam dañ lay kii rek ci jàppale ci émission bi, waaye wax dëgg si Yàlla lii li muy wane mooy tab rek, ndax émission bi dañoo ñëwoon pour def ak yow interview, ñu tombe ci ñu nga cërale ñu, dégg nga, pour ñu wax ci. Incha Allah xam naa ñu ngi yemale kàddu yi foofu, di leen ndokkeel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dañoo wax ñaari mbir, ñaa wax Cheikh Ibrahim Niass, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ña dafa mel ni booy wax ci xaqiqatul muhammadiyati, yonent sallallahu alayhi wa sallam ci dimension bi gën a kawe, boo ko xamee boo ko xamul, yaa ngi tudd Cheikh Tidiane te yaa ngi tudd Cheikh Ibrahim Niass. Am na benn xasida boo xam ne mu ngi tudd Nuuniya Abdul Karim al Jili. Abdul Karim al Jili benn taalibe Ibn Arabi la bu mag bu yàgg buñ xam, mu ngi dund mook ta sëti Cheikh Tidiane yi ñoo xaw a maase. Moo bind téere bu rëy boobu tudd Insaanul Kaamil. Insaanul Kaamil téere la boo xam ne téere bu yéeme la, ndax dafa jàpp ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy insaanul kaamil. Xam nga ñun ci liñ xam ñun fii ci pays baay mooy insaanul kaamil, bu ñu ko waxee rek mooy xalifatullahi, mooy xalifa Yàlla bi, mooy wali Yàlla bi gën a mag ci wali yi ci jamonoom, kooku mooy insaanul kaamil. Waaye Abdul Karimul Jili dafay wax ne yonent mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy insaanul kaamil. Waaye soo xoolee da nga gis ne ñaari wax yi ndeke war woowuñu. Moom li mu wax ne insaanul kaamil mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñun jàpp giñ ne jàpp ne insaanul kaamil mooy xalifa Yàlla bi, benn wax ji la. Ndax boo demee ci kitaabul waaridaat dafay wax ne Yàlla dafa am ñaari dimension, Yàlla dafa am si moom ñaari dimension. Loolu taalibe Baay yëpp xam nañ ko. Am na lu ñuy woowee zaatul aliyati, jëmmi Yàlla ju kawe ji. Am lu ñuy woowee uluhiyatu, mooy Yàlla ci yàllawam gi. Ndax loolu lu baax a xam la, mooy Yàlla à l'absolu mooy Yàlla rek, ba dara amagul tamit moo nekkoon Yàlla rek. Kaana allahu wala shay'a maahu wa huwa hatta al aana ala ma alayhi kaana. Mais loolu firiwul ne Yàllaa fi nekkoon dara nekku fi te ba léegi moom moo fi nekk dara nekku fi. Dafay firi ne Yàlla am na ñaari façon yi nekkin yum nekkee, genn nekk goo xamante ne daa wéet ci nekkam gi, ak genn nekkin goo xamante ne daf koy nekkaaleeg ñoo xamante ne ñooy wane nekk gi mu nekk Yàlla. Aarif billaahi dañuy wax ne Yàlla nag ci dimension bu njëkk bi, maanaam ci dimension googu nga xamante ne mu ngi ci zaatul aliyati, foofu ku fa woote woo xam dara dañ laa war a caw ay yar. Ku woote woo ne xam nga zaatul aliyati dañ laa war a caw ay yat. Moo tax nga dégg Baay di wax ne dalaalum bi zaatillaahi aynu hidayatin wa iyaaka wa naqd al muaddi ila al basi. Baay nee na dalaalum bi zaatillaahi, réer ci biir jëmmi Yàlla ji ba xamuloo foofa toll, mooy dëgg-dëgg njub. Kon ki la gën a mën a woote woo réere Yàlla, kookoo la gën a xam Yàlla. Ki la gën a mën a samp ndëndam ne xam na Yàlla, kookoo la gën a réere Yàlla. Ci martaba boobu nag zaatul aliyati, ku woote woo ne xam nga, dañ lay woowee jaahil, ci jaxlu goo xamante ne xas la. Boo ñëwee nag ci uluhiyatu, ñu ne ku fa woote woo réeraange, ñu xam ne yow yaay ki nga xamante ne nag yaa réer dëgg-dëgg. Maanaam ku fële jaxlu gële maarifatu lay firi, waaye jaxlu gii nag jaxlu lay firi ci dimension bi nga xamante ne kuñ ko wax rek nga mer. Waaye li gën a yéeme mooy uluhiyatu gii nga xamante ne ku ko réeree ñu génnee la ci diwaanul aarifina. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy martaba bi tax ñu xam ko. Dégg nga wax ji, yonent sallallahu alayhi wa sallam rek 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 ngay xam Yàlla. Soo ko xamul doo xam Yàlla. Ku réeree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réeree Yàlla. Ah, dégg nga de, moo tax aarif billahi dañoo ne yonent sallallahu alayhi wa sallam yaay bunti Yàlla bi nga xamante ne ku jaarewul ci moom du dugg. Dégg nga, kon nag Xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo ko xamee rek ci dimension bi moo tàmbali woon di wax ne Abdul Karimul Jili moom lay waxee, dafay wax ne zaatu moo toj. Xam nga lu tax may wax Abdul Karimul Jili? Ndax boo waxee ta Cheikh Ibrahim Niass, dañuy foog ne lu bees la loo xamante ne bàyyi ko sos ci wàllu xalaati sufiyanke yi. Waaw, da nga fekk ne yeneen sufiyanke yi dañuy wax, mais bàyyi su waxee li sufiyanke yi di doon wax muy lëndëm di jafe dégg, moom day leer naññ. Abdul Karimul Jili dafa ne zaatul aliyati dafa toj, am ñaari kanam. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne mooy ahmadiyatu ak muhammadiyatu. Mu ne soo boolee ñaari si ngay doog a am insaanul kaamil. Waaye kon xam nga Cheikh Ibrahim Niass dégg na Yàlla, ndax sew-sew bu rëy ngi ci gàmmu gàmmuwaat. Du ay affaires yi kii nii rek pour neexal neexal. Dafa am lu ñuy woowee sifa, am lu ñuy woowee lisim. Pour zaatu ñëw nag, Yàlla doog a constitué wu, mu nekk loo xamante ne moom la Abdul Karim il Jili di wax ne ñii wax ne inna Allaha salisu salaasatin, maa lañ wax dëgg la, waaye déggin bañ ci am moo baaxut. Dégg nga de, li ñu wax dëgg la, waaye déggin biñ ci am moo baaxut. Ñoom dañuy wax au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Moom mu ne suñu waxoon zaatu, wax lisim, wax sifa, la ñuy wax day nekk dëgg. Waaw, nga xam ne kon Yàlla lu jafee dégg la. Waaw, moo tax bàyyi di wax ne dañuy gàmmu gàmmuwaat, ndax buñ gàmmoo dañuy gàmmoo mele yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ gàmmuwaatee dañ koy jox tur. Mu waxoon gaa yi ne leen: nuubu anna fil ismi wallahu laa yaqta'u madadakum. Wutu leen ñu yéen ci tur wi, yéen misri yi nekk leen foofu Mauritanie, ngeen wutuñu ci tur wi, te bu Yàlla dog seen mëdët am bu mu leen kiir ngeen xam sifatu. Léegi nag Cheikh Ibrahim Niass, lu tax soo ko xamee da nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax yonent bi ñaari dimension la am. Dimension boo xamante ne képp koo dégg muy wax ci Yàlla, ci yonent bi rek, ci loolu lay wax. Dimension boo xamante ne kuy wax ci yonent bi rek loolu ngay wax. Ñi dàq way ci ñiñ xam ne ay waykati yonent bi lañ. Xam nga bàyyi wax ne fa kaabun wa xassaanun wa najli rawaxatin yusufun wal busayri xayru xadimi. Nee na Kaab Ibnu Zuhair, ah, Kaab Ibnu Zuhair, xam nga Kaab Ibnu Zuhair mooy waa ji nga xam ne dañoo mbokk ma tuub rek dugg ci lislaam, mu ne tey la àdduna di tukki, jàpp yonent xas-xas, wax lu ko neex ba saaga yonent, ne fu ñu ko jàpp nañ ko rey. Mu nekkoon poète boo xam ne poète bu aay aay la. Mu dem ba xam ne dara mun ko muccal tey, mu ne xaaral ma may ko xasida, ndax arab xasida dafay jeexital ci moom, comme boo ko mayoon lu gën a ëpp doole li nga mën a may. Ñun xam naa ci ñun xaalis lay doon. Mu ne xaaral ma bind xasida. Baanat Suaadu mooy chef d'œuvre bi gën a mag ci littérature arabe. Maanaam lépp luñ mës a way ci littérature arabe, Baanat Suaadu boobu moo ci bi gën a mag. Dañuy wax ne sax ci daara yi, ku bëgg parfaire sa luxa, il faut nga jàng Baanat Suaadu. Baanat Suaadu fa qalbil yawma matbulu, dem ba ci biir a biir, wa inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Moom baanat moom nag Kaab Ibnu Zuhair moom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëpp d'accord ne ci ñi dàq way yonent bi la bokk. Hassan Ibnu Saabit al Ansaari, yonent moo ko def waykat, moo ne ko waxal saaga leen yow, Yàlla ànd ak ruuxul qudsi ànd ak yow, uhjuhum wa ruuxul qudsi maak. Dégg nga? Léegi ak Abdullahi Ibnu Rawaxata, moom tamit ci ñi dàq way yonent bi la bokk, ak Yusuf an-Nabhani nga xam ne moom contemporain la, ñëpp xam nañ ko, ak Busayri mi nga xamante ne moom la ñuy jàng burdam, di jàng hamziyaam, te mu nekkoon koo xamante ne ci njalbeenam waykat yi li ko neex la woon. Busayri waykat yi li ko neex la woon. Daanaka ñaari way, ñaari xasida yooyu lañ xam ci tagg gum tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bàyyi ne ñii nii ñooy ñi nga xamante ne ñooy la crème de la crème ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag wax loo xamante ne taalibe Baay du koy sawar a wax. Baay dafa affirmé ci boppam ne ñii ñoo ko dàq way. Kenn xamul nag lu tax mu wax ne ñii ñoo ko dàq way. Mas nañ ci waxtaan, nee na ñii ñooy xayru xadiim yi. Xoolal li mu utilisé sax, ay xadiim lañ, ay liggéeykat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñiy weddi gàmmu war nañ di xalaataale. Baay dafa ne comme ñun mënuñoo xeex ak suñ jaas yi, mënuñoo fekkewuñu jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy tagg yonent bi dañ koy liggéeyal, ndax tagg yooyu ñu koy tagg day wane melokaanam, te ku xam melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jariñu.
Bàyyi nag mu ne nii nag ñoo dàq way, wa innani bi xubbi rasulillahi jiddu saqimi. Waaye nag man ñoo ma dàq way de, waaye man ku bëgg yonent bi laa. Léegi nag da ngay gis ne maanaam mbëggeelu yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay rafetal plume. Maanaam même su fekkoon ne yow amuloo compétence littéraire yu doy pour mën a way yonent sallallahu alayhi wa sallam, boo ko buggee di jéem di ko way, nga fekki gaañi fañ nekk. Dégg nga, moo tax Bàyyi di wax ne ida dukira al muxtaaru xannat yaraati li tazyini madxin duna an amila al fikra. Xoola wax ji mu wax, nee na su ma déggee ñu tudd yonent sallallahu alayhi wa sallam rek, nga gis ma am ay talent yoo xamante ne xamoon ni sax si man la nekk. Nee na ida dukira al muxtaaru, suñ taggee yonent bi, sama xalima dafay commencé di lox. Lu muy def, dafay bind ay xasida yoo xamante ne dañuy rafet a rafet, waaye bi muy bind xasida yooyu noonu xalaatuma. Xam nga loolu dafa garaaw. Waaw, xam nga sooy bind da ngay peser. Way arabe technicité la, way arabe moom c'est de la technique. Moom da ngay peser, da ngay compter, da ngay way sax sooy way ci arab. Mais bàyyi na su may bind man ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, travail artistique boobu yëpp du ma ci jaar. Dégg nga wax ji de. Léegi nag mu ne ñooñu ñoo dàq way yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye soo gisee may wax loolu yëpp, mooy ne bàyyi dem na ba ne gaa ñooñu noonu yonent dana leen folli, man fal ma. Te lu doy waar la. Dégg nga ne mu ngi wax ne wa in katabul muddaaxa yowman wa asbatu sumaatiya akun misla alladina qad axsanu fa yaa fawda Ibrahima in jaa dikruhu fi zumrati man yusni alayka. Dégg nga, mu ne buñ demee bay recensé waykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, par erreur wala par xawma lan, ñu dugal sama biir tur, sama tur si biir waykat yooyu. Bàyyi mu ne ah, ma mujjee am rek le même talent qu'ils ont eu, même su fekkee ñoom moo daa way. Nga gis ne kon gaa ñi bu ñuy way yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ni bàyyi di yone waye yonent bi du benn. Déjà sur la forme, maanaam ci forme bi moom nekkul di def art daal. Moom nekkul day def art, dafay exprimer mbëggeel. Te nee na gaa yi ko daa xaway. Beneen bi mooy li muy wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man wax dëgg Yàlla, liir naa lu bëri ci ay waykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba xasida bi ma tudd sànq bokk na ci yi gën a yéeme ci li gaa yëpp d'accord ne kii daal xuus na lu sori ci biir xaqiqatul muhammadiya. Waaye li Baye wax ak li mu wax duñ benn mukk. Baye, il a une poésie symbolique. La mooy poésie symbolique? Mooy Baye mën naa dajale ay ci biir woyam, mu dajale ay mots yoo xamante ne mots yi yëpp da nga leen xam, mais yow tu ne peux pas accéder au sens, doo mën a yegg ci sens bi. Te suñ sëriñ Oustaz Ahmad Ba, Yàlla may na ko loolu. Mu ngi wax ci benn xasidam ne lawla tanazuluhu min ahmadiyatihi lamma tanakkara maarufan lahu lxulalu. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam bu jegewul woon ci ahmadiyatu, wàcc fa mu wàcc, du nekk koo xamante ne dañ koy réere ba pare xam ko, te moom borom garaat yu kawe la yor.
Macha Allah.
Waaw, dañ koy réere ba pare xam ko. Bàyyi di wax ne bàyyi na tanakkara maarufan lada kulli aqilin fa ma urifa al muxtaaru illa bi aynihi. Tanakkara maarufan, dafa nekk koo xamante ne dafa réerlu, waaye aka moo nekk kuñ xam. Mu ne kañ fan lañ koy xamee? Bàyyi ne fa maa urifa al muxtaaru illa bi aynihi. Léegi gis nga aynu boobu, jëmmi yonant sallallahu alayhi wa sallam googu, foofu la bàyyi di xuus ak nit ñi ci façon boo xamante ne moo tax mu mujjee dàq way ñëpp ñuy way yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nee na gaaña ah, wa inni in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin usawidu awraqan bi xubbika ulinu. Man de su ma mënta way way wu rafet ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, danaa ñuulal këyit ngir ma wane ne bëgg naa la. Ak gaay ne kon ñoo la dàq way. Mu ne waaye yéena ma dàq way, waaye fa bayni wa bayna almaadixiina sarabixun wa xuurun fa ma jibat li madxiya sarbaxu. Ne man fi ma taxaw di way ak li feneen ñeneen gaay yi fi ñu taxaw di way, maanaam li dox suñu diggante, man benn xur la wu yaatu woo xamante ne gaay yi mënuñoo jéggi ñëw. Ñu ne ko bàyyi lan mooy say preuve? Mu ne fa siariya awsaaful amini. Man su ma way yi melokaani yonent sallallahu alayhi wa sallam lay wane. Ah, sama way yi melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wane. Ñu ne ko yan mooy melokaani yonent bi? Mu wax wax woo xamante ne naar liir na ko ne li muy wax arab la, waaye man xaw ma ci dara.
Macha Allah.
Mooy bi muy wax ne aya sifatan Qad subbihat bismi faili mata jiti fi'lan sirti xayyarta aqili fa innaki jam'un xaysu anti shu'unuhu wa qad jiti fardan duna shaklin mumasili. Dégg nga de, ah xoolal, boo ko firi woon ci français sax du tax ki dégg français dégg wax ji. Soo ko firee ci olof tamit du tax ki dégg wolof dégg wax ji. Moo lay wan ne kii waxeewul langage humain, waxeewul lu xel mën a dégg, waxeewul lu làmmiñ mën a tudd. Xëy ayaa sifatan, yow mi nga xam ne melokaan nga, xat subbihat, dañ laa nduróole ci dëgg, bismi faili, ci turu jëf ku jëf-jëf. Mata jiti fi'lan, bi nga ñëwee nag nekk jëf, sitti xayyarta aaqili, nga mujjee di réeral xel yi. Ku am xel, ku am xel, ni xel di tëddee, yow yonent fi nga jaar yépp, ku am xel du ko mën a dégg. Moo tax ki am xel suy xalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daanu ba jaaxaan, même su fekkee ne moom taalibe Baay la boo xam ne seyroom bënnut te xamut li muy wax. Taalibe ba ñu bëri nañ ma baal, réer nañ ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba jàpp neen ne tey Yàlla la. Ah, Baay li mu wax a tax nee na ba nga fi nga jaar yëpp, boo fa jaaree, bu ko xel bëggee xam dafay gëlëm. Dégg nga, xam léegi firil wax ji ci français: yaa sifatan, tu es un adjectif, yaay adjectif boo xamante ne, ah, qad shubbihat bismi fa'ili, on t'a donné l'apparence d'un nom d'action. Mata jiti fi'lan, lorsque tu es venu en tant que verbe, si nga mujjee réeral xel yi. Maanaam yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, melokaan nga, adjectif nga, adjectif, yow yonentu adjectif nga, ñu nuróole la ak nom d'action, nga ñëw nekk verbe. Moo tax xel mënu laa jàpp. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam: fa innaka jam'un, yow yaay ak dajale, haysu anti shu'unuhu, mais au moment ma bi nga nekkee yow dajale, dajale ga nga nekk, yow yaay élément yu composé wu pour daje googu mën a nekk. Waqad jiti fardan, te yow da ngaa ñëw nekk koo xamante ne dañuy naan kii ku singulier la, ku càppaacoliwu la. Waaye li gën a yéeme mooy yow jaaroo ci prototype. Waaw, xam nga buñ ne kii da diw mi daal ko ràññeeku la, day fekk ñu sempi ko ci benn kii ci ay nit. Waaye yonent, yow da ngaa nekk ku càppaacoliwu te du ne duut ne dañ laa sempee fenn. Dégg nga li Baay di wax de, mooy la waa lam doon la yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, Yàlla dafa bind aadama ci suuraam. Lii ñi dégg arab ñëpp xam nañ ne pour wax ji mën a yanu maanaa, boo ko delloo ci aadam du yanu maanaa, ndax xam nga wax contexte la. Su fekkee ne Yàlla daa bind yonent sallallahu alayhi wa sallam si forme prototypale boo xamante ne ci aadama la ko jëlee, day war a fekk aadama existé woon avant mu mën a inspiré wu ci ni aadama meloon, bind ko ci moom. Waaye ñu ne nag bu fekkee ne arab bi nangu na, arabiya bi nangu na nga ne Yàlla dafa bind aadama ci melokaanam moom Yàlla, wax ji foofu lay amee maana. Ñu ne nag bu fekkee ne Yàlla dafa bind aadama boobu noonu, bu fekkee Yàlla dafa bind aadama ci melokaanam, aadama boobu mënta nekk aadama bi nga xamante ne forme humaine la yor. Kon nag aadama bi ñuy wax, aadama boobu forme céleste la yor, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tuddee ko aadamul arwaaxi. Lii nii yépp la bàyyi di jàngale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu lay wan ne déjà bëgg na ko, ndax mbëggeelam gi moo ko may muy dund ci moom loo xamante ne moom la Henri Corbin di wax. Mu ne am na forme de connaissance yoo xamante ne xol bi moo koy jot, te comme xol bee koy jot, provision bi li ci mën a jotale mbëggeel la. Looloo tax bàyyi ni muy waxee ci mbëggeel noonu lay firiwaale xam-xam gi mu am ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga sànq wax naa la distinction boobu, zaatul aliyati ak uluhiyatu. Xoola bàyyi buy wax ne dafa bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mbëggeel goo xamante ne moom il est sûr que kenn fekk ko fa. Da nga dégg mu ne ataani hawaahu qabla an aarifa al hawa sulitu bi niiraani istiyaaqi ahmada. Dégg nga, aliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattatu minhu dahra id kuntu mufrada wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xiratin mimman yarumu Muhammadan. Xam nga wax ji da ngay foog ne que c'est de l'ordre de l'invention, maanaam bàyyi dafa inventé yi muy wax nii. Mais soo xoolee, gis nga kii Imaamul Junaydi Dafa bind benn téere tuddee ko Kitaabul Misaaqi. Kitaabul Misaaqi en fait dafay expliquer une forme de vie céleste, maanaam dund goo xamante ne nit ñi dañ ko doon dund, maanaam du nit ñi, parce que ruux yi lay wax. Nee na ruux yi doon nañ ko dund, am ay affaires yu fa xewoon yu bëree bëri, dégg nga, waxtaan yu ruux yi doon waxtaan seen biir, xamante guñ doon waxtaan, classification buñ doon classifier, ñii ñoo raw ñii, kii moo raw kële, kii mooy nekk sëriñu kii. Junayd yi mooy wax loolu. Léegi bàyyi nag xol bi moo jokku ci aalam boobu, muy fàttaliku moom bi mu nekkee ci aalam boobu naka la jegee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ataani hawaahu, mbëggeelam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Te wax naa bàyyi ci benn wax ne bàyyi ci biir diwaanam bi travail def naa benn seetlu, maanaam maratibul xubbi. Xam nga arab langue bu garaaw la. Arab mbëggeel pour moom nekkul ci benn niveau. Lii ci arab rek la am. Arab mbëggeel day jóge ci A, dafay jóge ci Z dem ci A. Bàyyi nag maratibul xubbi, mbëggeel, marxala yi ngay jaar yëpp pour yegg ci mbëggeel gu kawe gi yëpp, bàyyi wax na ko ci Dawaawinu Sitti. Boo ko mottalee ak jaami jawaami, da nga fekk 14 niveau yi ñuy bëggee yëpp, bàyyi wax na ko, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag xasida bi dafa ne ataani hawaahu qabla an arifa al hawa. Hawa mooy passion. Passion mooy forme de mbëggeel boo xamante ne maanaam lu ma fa fekk rek ci looy doon bëgg, daf koy dévaster, daf ko fay jëlee yóbbu ko, yóbbu ko. Bàyyi ne ataani hawaahu, mbëggeelam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma, qabla an arifa al hawa, njëkk may xam mbëggeel. Xam nga lu tax xamul mbëggeel? Jamono boobu mbëggeel amul woon. Parce que pour mbëggeel am, day am ku bëgg ak ki mu bëgg. Bàyyi ne jamono boobu nag ataani hawaahu qabla an arifa al hawa suliitu bi niiraani istiyaaqi ahmada. Man je suis un produit boo xamante ne dañ koo façonné safaray mbëggeelu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Comprendre nga wax ji? Bàyyi ne moom jëmm ji mu yor nii, ah, jëmm ji mu yor nii, produit bi ñu ko defaree mooy mbëggeelu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom ni mu taxawee nii, maanaam yaram wi yëpp safara yi mbëggeelu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy dox ci moom. Moo tax dégg nga daan na wax ne mbëggeelu yonent lakk na sama cër yi, mbëggeelu yonent lakk na sama cër yi. Moo tax këla doon wax ne daatun mina nuuri tajassadat quluha anni. Ah, nuur boobu nag boo xoolee ak naaru da ngay fekk ne daal yonent sallallahu alayhi wa sallam jëmm juy dox la. Waaye su mu ne aliqtu bihi, ma aju ci moom. Waaye aliqtu, xam nga kii Ibrahim Thiam moo fi spécialiste arabe bi, waaye allaqa buñ ko waxee ci arab mooy y a une forme de fusion, maanaam jokkoo nañ, am na lu leen lié, am na une forme de liaison. Yenn saa yi dañuy wax ne bàyyi nee na ku xam sirru ziwaaj ji di nga xam lu bëri ci maarifatu billahi. Du ma sori ci loolu, waaye bàyyi ne aliqtu bihi, ma jokkoo ak moom. Wannaasu fi sinatil kara, maay jéeg bu doon daagu ci biir kër yonent sallallahu alayhi wasallam boobu aw ma wujj, aw ma jamaale. Tamattatu minhu dahara, ñuy dund suñ mbëggeel maak moom jamono bu yàgg. Is kuntu mufrada, boobu man maay aaw, maay ñaareel, maay ñetteel, maay ñeenteel. Ah, wazuximtu fi haza zamani, ñu changé plan, ñu changé plan, ñu jógee ci lu céleste wàcc ci li terrestre. Fii am problème du am parce que jëmm yi ñoo ja baam, ruux yi ñoo jaxasoo ay yaram, humanité dugg, humanité dugg, nite dugg. Parce que fii aalam bi am na ñoo xamante ne ñu ngi fi nekk te xamuñu li xew fële. Ay nit a fi nekk, aalam bi ay nit a fi nekk. Moo tax kuy wax ne nit ay Yàlla da boo xawee awa, boo xamee awaalim tamit dana ma jaaxal torop. Aalam bi, kawnu bi ay nit a fiy dund. Aalam bi pour ay nit lañ ko defal, dégg nga de, aalam bi ay nit lañ ko defal. Ku bugg dund leneen, ku bugg nekk leneen lu dul nit, il faut nga génn aalam bi dem benn aalam. Bàyyi ne nag comme aalam bi mélangé la, jaxase la, nit ñee fi nekk, ñëpp a ngi fi. Bàyyi ne na wa zuximtu fi hada zamani, jamono bii ñu nekk nag gaa yaa ngi buuxante ak man. Am na ñuy wax ne xilaafatu ak jamono dañoo tëkkaloo, waaye foog nga xam lan mooy jamono. Jamono ñaar rek la, ëzël la rek ak ëbët. Jamono du ay 1900 ba 1975 wala nga ne 1930 ba 1975, loolu du jamono. Inna yawman inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Benn bis ci Yàlla dafa mel ni junniy at ci yéen ni ngeen di compter.
Kon bu ñu nee zamaanu baay, zamaanu baay gën naa yaatu 30 ak 75, ndax xaqiqa la ñuy wax. Dégg nga, bàyyi na wa zuximtu fi hada zamani, ñu ngi buuxanteeg man ci bile jamono. Wa innani la fi xiratin mimman yarumu Muhammadan. Wax ji nag wax ju jar a bàyyi xel la. Tey laa gën a fiir ci kuy sàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sama mbubam xilaafa bi ma sol, su ma fi sa su sama jëmmi zahir su fi jógee itam, tey laa gën a fiir ci ku taxaw ne da nga koy simmi solol ko keneen. Dégg nga de? Waaw, moom xilaafatoom minal azal la ilal abadi, ku ñëw rek waarisam ngay nekk. Wa innani la fi xiratin mimman yarumu Muhammadan. Boobu amul problème, mbëggeelu bàyyi ci azal moom ñëpp d'accord nañ ne moo dàq bëgg yonent bi. Waaye soo ko toppee da nga fekk ne bàyyi dafay wax ne su ma jëmmi zahir jooju pour wane ne maqaama baay bi tamit lu jafee jeexal la. Waaw, lu jafee jeexal la, toog nii ay wax jeexalu ko. Bàyyi ne ida nsarafa alwaaruuna an dafni jussati baqiitu bihi axyaan li yowmi liqaai. Maam gaa yi may suul suñ paree ba ne barxaama jeex na, maqaama bi toxu na, dem na ci beneen wàllu Yàlla, mu ne déedéet, man la ma doon dund ci yonent bi maa ngi continuer di ko dund ba tey. Dégg nga wax ji de? Te xool bàyyiwul, maanaam jamonoom li tax li lay wan ne jamonoom gën naa yaatu wujud majaasi bi. Nee na bu ñu demee sax ba yowmal qiyaamati, problème yëpp réglé, gaa yëpp taxaw, ñiñ doon wax ne ñoo ko dàq way ñëpp taxaw, yonent ñëw ne Ibrahima kaay, yu faaxiru bi fi jam'ihi wa yu aaniqu. Mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam na ma Ibrahima kaay, gaa yi sa waajaa ngi. Yonent akolaat ma ci seen kanam ñoom ñëpp. Bàyyi ne na wa yasma'u minni madi zikrahum wa madihahum. Mu ne foofu yonent dana dégg ma koy tagg di ko way. Ah, te pourtant mu ngi doon ñaan fële wali Ibnu Zuhayrin qad ajazta bi burdatin fa ajizni bi burdin laa danaahu laibu ayaa naaru bardan musalliman lidal abdi kuuni ma aqaama asibu. Dégg nga, ayaa naa burdam bi mooy xilaafatoom gi, burdam gi mooy xilaafatoom gi. A safara mënul ñëw taal xilaafa baay gi samp leneen, ndax nee na sama burdu bi bu ma ko solee ba pare na nekk bardan, ba pare nekk salaam. Moo tax buy wax ci fin yi xilaafatu tamit dana junj ñaari maqaama. Te aarif billaahi dimension eschatologique gu fayda bi ci li bàyyi jund nga koy seet. Maanaam sooy seet luñ des ci faydu bi lu ñu war a jëli, doo ko dem di ko seeti ci loo xam ne bàyyi moom prophétisé wu ko. Da nga koy seet ci moom lan la jàngale ne bu lii amee faydu bi dana jeex. Sa yaati masihun wa rijaalu rijaaluhu bi diini l imaami alhaashimi yatadayanu wa rajji liqa almahdiyi awnan wa murshidan lahu kulla waqtin fi ridaaya majaaluhu. Waa gis nga, waa léegi nag baay moom baay mi kon baay mooy yonant bi, yonant mooy baay. Waaye baay bu la neexee nga ne mooy yonant ci benn jamono boo xam ne moom la feeñoon en tant que jëmmi zaahiram. Te ba mu nekkee ne mooy yonant bi ci jëmmi zaahir, dafa def ay mbir yu wane ne moom mooy yonant bi. Yooyu nag yu yaatoo yaatu la, xam na am nga temps wala déet, waaye yooyu yu yaatoo yaatu la. Bàyyi lim def luy wane ne kii mooy xalifa Yàlla lu yaatu la. Te ku bëgg a samp sa ndënd yaay xalifa Yàlla rek, jaaral fii bàyyi jaar. Damay def nii rek si sama fàttaliku, nga xool bàyyi si wàllu ibaadaat, si wàllu ibaadaat ñaata mbir la bàyyi wane yoo xamante ne bu dut woon moom duñ ko mës a ñemee jëfandikoo. Xam nga julli rek teg sa loxo sa dënn nii, gars yi dañoo foog ne lu simple la, parce que léegi daa bëri ñuy teg seen loxo seen dënn. Bàyyi ba mu ko fi def moom rekk ko fi def, def ko ba pare baayam daaw ko def. Est-ce que dégg nga wax ji? Maam yow sa baay bi nga xamante ne mooy sa sëriñ, jàngal la lépp li nga xam moo la ko jàngal, nga jóg rek bis rek ne da ngay julli teg sa loxo sa dënn. Ba pare gars yi défier la intellectuellement parlant, ne la li ngay wax foo ko teg. Mu wax leen loo xamante ne ñoom ñëpp jàng nañ ko, mais mësuñ koo bàyyi xel. Xam nga loolu mooy xalifa Yàlla de. Ay nekkul inventé ay affaire yoo xamante ne boo ko waxee yow rek a koy wax. Maanaam da ngay romb loo xam ne ñëpp xam nañ ko te jëfewuñu ko, nga ne leen mu ngi nii, évidence ngi. Yéen da ngeen ne ngiru Imaam Malik ngeen bokk, ñoom lañ wax. Ñi ko doon diingat ñëpp ci ngiru Imaam Malik lañ bokk. Imaam Malik tudd bind benn téere bu ñëpp xam, tudd Muwatta u Malikin, téere boo xamante ne Malik moo ko bind ci boppam, indi fa lu mat 22 xadis yoo xamante ne day jàngale ne yonente bu daan julli da daan toog loxo càmmoñam ci dënn bi, teg loxo ndeyjooram ci kaw.
Te amul benn werante. Bàyyi ne lu tax ngeen bàyyi fi l'imam Malik wax dem defi leneen? Ba pare mu wax leen wax joo xamante ne wax ju dangereux la, ci waxam yu dangereux: ku ma indil xadis bu wérul sax ne yonent daana julli di wàccee loxoom, na nga ñëw ma jox la li ma am yépp. Mais waxul, deful loolu kese, daa bind téere, te bind téere moo gën a garaaw ci li nit mën a def. Looloo tax mbokk mële fële ba mu bindee téere, sëñ Daara Ousmane Ndiaye dafa kontaan. Man damaa ko wax, maa ko sentir bi muy bind, da ngay sentir ne bi waa ji bindee téere rek dafa kontaan, ndax dafa xam ne dana ko delloo palaasam ci dellooyin boo xamante ne du mës a fay. Dégg nga, bàyyi bind téere ci Raful Malaam, hey de teg rajo nii ci jumaa nii, jàng jàng alquran nii. Bi ko bàyyi defee, àdduna da doon waaj a tukki, coow li bëri. Bàyyi bind téere, gaa yëpp noppi. Dégg nga de, ak yeneen de, yeneen de. Waa maqaama Ibrahim bi ko gaa yi bëggee toxal, nga gis tamit ne xalifa Yàlla suy wax maa amul hésitation, amul ndànk-ndànkaw, déedéet. Daf lay wax ne lii moo war a mën a nekk te lii ngay def par force. Gaa yi di wax waa mais maqaama bi ni ko mën a sabilu salaami, bu dee bëgg ngeen am jàmm, bàyyi leen fi maqaama bi. Dégg nga, loolu ci wàllu diine la. Nga ñëw ci wàllu politique, position politique, maanaam leader religieux bu influent ci politique. Waxuma leader religieux boo xamante ne day dem gis benn politicien bu am xaalis mu ñëw ànd ak moom de, mais influence politique bàyyi rek ko amoon ci jamonoom. Am influence politique ba nga xamante ne loi yiy régir sa dëkk, buñ koy bind dañ lay woone la Ibrahima kay joxe sa xalaat. Encore une fois, mën nga kaa wax ni yow en tant que talibé Baye rek mu nekk loo xamante ne yaa koy bànneexoo, waaye dafa am rapport d'étude ci code de la famille biñ ko bindee ba jox ko Baye ba mu jàng ko ba pare, dafa def rapport. Te ci rapport bi ñu bëri ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi koy fàtte. Baye dafa leen waxoon ne leen erreur bi ngeen def bi ci gën a rëy mooy ngeen bind code de la famille ba pare ba valider ko te defoo leen ko ci arab. Te loolu lu garaaw la. Xam nga fii ku am problème ak sa jabar fooy dem? Déedéet, doo dem tribunal, ci imam bi ngay dem. Ci tribunal gi lu bees la, ci imam bi ngay dem. Waa imam bi moom code de la famille bi Sénégal defar bu ko mënta lire, problème la. Baye waxoon na ne dangeen ko waroon def ci arab. Mais li ma gën a yéem nag, lu may won ne xalifa Yàlla dëgg la, waaye du lu yomb loo xam ne ku sëgg for. Baye fii la juddoo, Saalum fii, gis nga ba léegi ni mu mel. Imaginel nag jamono Baye naka la meloon. Baye dem ba am autorité, maanaam xoolal rek, imaginel personnalité bu ko mën a jox muy bind président des États-Unis lettre ci ñaari dimension, ci ñaari façon. Première lettre bi dafa xuloo ak moom, dafa xuloo ak moom, d'accordul ci ay position, wax ko ko président des États-Unis. Deuxième fois bi daf ko bind pour féliciter ko. En même temps félicitation yooyu problème bu rëy la, parce que bàyyi gars yi dañ fi jógee Neil Armstrong 1968 mu ne dem na ci weer wi, àdduna bi yëpp di imaam yi yëpp di taxaw, mënul nekk, mënul nekk. Bàyyi ne yéen bëri caaxaan. Te bàyyi gis nga aaya bu ndaw bu ndaw bu ndaw la génnee, mooy liy wane ne xalifa Yàlla du ay génnee li Cheikh Tidiane waxoon xukmu jadid, fahmu jadid. Waxuma ay fahmu ci ay maarifatu billah de, mais fahmu jadid ci lépp. Ndax dañoo yaakaar ne xalifa Yàlla affaire maarifa la rek. Maarifa outil la pour bàyyi, jaaruwaay la rek. Dégg nga, bàyyi bi gaa yi demee ci weer wi, dafa ne gaa ñi Yàlla moo ne dem ci weer wi mën naa nekk. Ah, lu garaaw la de. Yaa bàyyi moo ne Yàlla moo ne dem ci weer wi mën naa nekk. Ah, in istataatum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu wala tanfuzuna illa bi sultaanin. Yàllaa ko wax de, Yàllaa ne bu ngeen mënee dem visiter espace bi, dem leen, waaye bu leen fàtte ne doo leen ko mën a defi ji lu dul ci sama doole man. Donc ci conquête spatiale Baye loolu la ci wax. Mais gis nga beneen affaire tamit ci luy wane ne Baye mii mooy xalifa Yàlla dëgg-dëgg. Te de da nga faral di dégg nit ne mooy xalifa Yàlla, te meeru dëkkam sax mënu koo def loo dara, mënu koo dindi loo dara. Baye fekk gis naa ñaari exemple. Premier exemple bi mooy bi Mauritanie ak Maroc amee problème, dafa taaj premier ministre Mauritanie, taaj président Mauritanie la bind lettre ci boppam, yónnee tamit premier ministre Maroc lettre ne leen ñaari arab jëkki arab di xuloo, loolu mënta nekk, fexe leen ngeen juboo. Dimension boobu la ay Baye amoon en tant que xalifa Yàlla. Am na beneen exemple mooy Kwame Nkrumah ak Nigéria am nañ problème, Baye dox ci ay jéego pour ñoom ñaar ñu juboo. Moom noonu la toll woon ba mu nekkee ne mooy xalifa Yàlla. Waaye tamit gis nga ci wàll yu bëree bëri yoo xamante ne soo ko nekkoon fii di ko tudd, da nga jeexal waxtu yu bëree bëri. Par exemple, benn exemple bu ndaw rek. Bàyyi question bi mujj a traité mooy question wu intérêt bancaire. Intérêt bancaire laa wax, te intérêt bancaire man seet naa ba sonn, gisuma fatwa. En tout cas fii daal la Sénégal fii ñii di te sampante ndënd ak Baye, seet naa ba sonn, gisuma ku ci mës a wax intérêt bancaire. Te Baye léegi mu am 100 ans ci kaw suuf, ñu ngi waaj a feete centenaire am. Kon nag kii woote woon ne xalifa Yàlla la, na xam ne Baye am na ay dimension yu bëri. Am na dimension xutbaaniye, waaye am na dimension mujaddid. Te mujaddid boobu nag, te tajdiid boobu nag, ñun soxla nañ ko. Gis naa Ibrahima Thiam def na ci ay waxtaan yu bëree bëri. Tajdiid bi du ci mbiru bàyyil sa muqaddam ñëwal ci man kese, déedéet, du loolu rek. Dafa war a nekk ci beesalaat dégg-dégg yi, fóotaat ko ci wàllu maarifatu billah ak tamit ci wàllu droit bi nga xamante ne mooy régir suñu rapport sociaux yi. Xam naa buñ ko toppee dana gudd lool, ñu kii ko foofu rek. Ah, macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, am na solo lool, Imam Ndongo Sarr. Comme si jotaay bi mu nekkoon waxtaan jëmu ji di Cheikh Ibrahima Niass, Maolana Cheikh Ibrahima, li nga xam ne kon ni ngeen ko déggee si jotaay bi, waxtaan ko nag, xam naa matul si benn waxtu. Buñ ci naree waxtaan lu bëri, mën nañ cee fanaan ba fajar fekkaat ñu fi. Donc wat en tout cas ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement, di gërëm kon sa gan yi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a tijji sax li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Xam naa mbokk internet ñi seetaan Sénégal 7 moom am nañu mbégte bu baax a baax. Di gërëm tamit jiyee sama rakk ji nga xam ne moom moo nekk si caméra bi, si wàllum réalisation bi, si technique bi. Di ko sant bu baax, di gërëm toute l'équipe Sénégal 7 si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko fii si Kaolack, di dëgtal leen xew-xew gàmmu. Ñu ngi ñëw ak yéen si guddi gàmmuwaat gi, incha Allah dina gën a yaatu. Di leen sant, di leen gërëm, beneen jotaay si Sénégal 7. Jaa ngeen.